Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Ñu bees ñi, maa leen naan dal jàmm. Ñu yàgg ñi, maa ngi leen naan force toujours à vous. Xam nga si accompagnement bi ngeen accompagner chaîne bii di Wes Show, ma leen si dalal jàmm. Tey dañuy ñëw waxtaan un peu si li nga xam ne moo di fait divers yi nga xam ne am na. Gis nañ fi benn violence bu fi amoon temps yi nii si benn ndaw soo xam ne dañ ko jiiñoon sàcc, ba mu indi li nga xam moo di débat biir Sénégal, ba nit ñi résoudre li nga xam ne moo di problème boobu noonu, justice ñu def ko si yoon nu mu waroon amee. Tey nag dañuy ñëw wax si keneen gars yi koo xam ni bosam moo gën a pire. Daanaka violence sax amul bu gën a pire, mais bii dafa pire si ñetti anam. Première chose mooy ab xale bu ndaw, mineur, 8 ans ba 10 ans, nga jàpp xale bi di ko tëddee. Deuxième chose mooy nga nekk nit koo xam ni da nga ne jàngal alxuraan, da ngay jàngale alxuraan, kon lépp loo xam ni Coran wax na ko si ab viol, yow war nga ko xam. Troisième point mooy sa dëkk ba nga xam ni foofu la xewee, moo di Màkka. Te ñun xam nañ ni Màkka at lu mu métti métti am nañ benn genre strict boo xam ne mooy règle yi nu ñu koy toppee. Histoire bi laa di raconter tout brièvement, après naan bàyyi link bi ngeen dem seetaan histoire intégralité bi yëpp, comme ça ngeen mën a comprendre point yi nga xam ni moom la ñu soxla, moom laay ñëwee pour ñu débattre ci rapidement. Xale bu jigéen bi dafa am yaayam bu nekk foofu noonu. Yaay ji dafa am li nga xam ni moom moo di ñaari doom, ku góor bu am 12 ans ak ku jigéen ko am li nga xam moo di 10 ans. Yaay ji day jaay li nga xam ni moo di comme sénégalais yu bëri fii nii ñëw di daan seen doole, ñi dem taxaw buntu ambassade yi wala ñi dem fi sénégalais yi di daje lu bëri, ñu fay jaay li nga xam ni moo di ceeb, li nga xam ni sénégalais yi mën nañ see fàttaliku li nga xam ni moo di seen dëkk. Ndaw si bu demee liggéey daam ñu ku muy dénk li nga xam ni moo di xale bi, mooy maanaam benn ustaas bu fa nekk. Ustaas bi nag ndeysaan depuis 2018 ba 2020 mu ngi doon tëddee li nga xam ne moo di xale bi, mooy 2 ans d'infraction, 2 ans abus sexuel si kaw mineur. Xam nga ndaw si nag gannaaw daan woon toggal li nga xam ne moo di doomam, xëy na mënu woon gis loolu noonu. Non seulement li nga xam ne moo di naïveté ak wóolute bi nga xam ne moom la jox ustaas boobu noonu, parce que nañu wax ne dëgg quoi, ustaas bi alxuraan lay jàngale, kuy jàngale alxuraan da nga ko wóolu. Malheureusement nag naïveté boobu noonu moom moo nekk di sonal ñu bëri. Ndaw si ba mu ñëwee si li nga xam moo di confinement bi, comme ni ma leen ko waxee, confinement dana génnee lu bëri. Confinement dépp mu ñëw Sénégal, gis nañ loo xam ni mosuñu ko woon gis, maara day taane. Nit ku nekk jikko yi la ñuy gis ak ñaaw teef yi nekk biir Sénégal. Confinement mi dugg na, ndaw see ngeeg njabootam commencé gis yenn affaires yi. Premier point bi nga xam ne foofu la commencé am doute mooy ñaar ñi dañ doon xëccoo li nga xam ne moo di tablette bi. Ku mag ki ne ko: "Yow de nekkoo ku diñ nga am jëkkër, mooy maanaam waruñu la may jëkkër." Yaay ji ne ko: "Yow la moo tax nga wax loolu?" Ba léegi tontuwul. Yaay ji ne ko: "Ah, kii da ngay jàpp ni sa raq la, jour buñ koy mayee sa loxo lay jaar. Kon tey jii nii da nga ko war a bëgg ñaanal ko ba foo di ci am." Xam naa yaay ji comprendre gul lu xew. Mu toogaa mu gis benn même épisode mais beneen fin. Xale bu góor bi yokku ci ne ko: "Soo ma joxul li nga xam ni moo di tablette bi, dinaa wax sama yaay kooku lu mu lay def." Yaay ji ba mu jëlee li nga xam ni moom moo di xale bu jigéen bi, dugg ak moom si néeg bi, nax ko ba am li nga xam ni moom la soxla, mu xamal ne ko ni kooku noonu nga xam moom lañ koy dénk mooy maanaam ustaas bu feebar boobu noonu dafay jàpp ki nga xam ni moo di moom di ko tëddee pendant 2 ans, 2018 bi xale bi di am 8 ans ba keroog muy am 10 ans. Déglu leen bu baax âge. Waa ji, ndaw si mer, jël li nga xam ni moo di ay dàllam dem kër waa ji. Ba mu demee foofu noonu, sénégalais li ñu ko njëkk a wax mooy sutura, suturaal ñu. Parce que lan moo tax ñu bëggoon sutura? Tey jii nii li nga xam ne moo di autorité Màkka, bu ñu xamoon loolu noonu, waa ji dañuy décapité bopp bi. Ndaw si, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko ne sutura ñu, xalaatuñu li nga xam ne moom moo di état d'esprit xale bi ëllëg ci biir. Mën naa am li nga xam ne moo di day nekk addict sexuel, mooy ñi nga xam ne dañuy topp góor yi di leen bëgg parce que tàmm na ko. Mën na nekk koo xam ne day am traumatisme, mën na am koo xam ne day am cauchemar, mën na am koo xam ne mën na si sax feebar ndax mettit bi mu am. Ñooñu loolu xalaat lan lañ xalaat mooy waajooju def ñaawteef bi, mbaam boobu def ñaawteef bi, nit ku feebar boobu def ñaawteef bi, nan la ñuy mën a def ba suturaal ko ba bañ ñu dagg li nga xam ne moo di boppam biir li nga xam ne moo di foofu. Te islam li mu wax dafa leer, sharia li mu wax dafa leer: ku sàcc ñu dagg sa loxo, nga sàccaat ñu dagg sa loxo. Boo nekkee as góor jigéen ñu jàppale ñu lapide la. Boo nekkee li nga xam ne moo di nit boo xam da ngaa violé ñu dagg sa bopp. Te viol ak góor jigéen, boo reyee ñu rey la, yooyu yëpp c'est la même chose, ñoo tolloo de, amul bii moo gën a grave, bii moo gënul grave. Xale bi jigéen bi dem li nga xam ne moo di ndaw si dem si li nga xam ne moo di ambassade fa nga xam ne képp koo xam yaa ngi si diaspora, boo jaxee foofu nga war a dem ñu utalal solution. Mu dem foofu noonu, gars yi ne ko déedéet waay, mu nañ ko nëbb, nañ ko def suuf, parce que lii c'est la première fois benn sénégalais di porte plainte beneen sénégalais biir Arabia Saoudite. Mën na yàq li nga xam ni dafa xam naa dañuy xalaat ni mën na yàq li nga xam ni moom moo di dignité Sénégal foofu noonu. Xam nga fu ñu dem dañuy foog ni ñun ñoo gën a cool, ñun ñoo gën a baax. Tey jii nii loolu noonu yëpp bu amee, xale bu jigéen bi 10 ans la am, Ëllëg si biir bu amee 18 ans, il faut mu xaaraat yeneen 10 ans. Temps boobu lañ ko may pour mu mën a porter li nga xam ne moom moo di plainte. Kon ça veut dire que ne 18 ans la am pour mu porter plainte. Mais 18 ans boobu ne, est-ce que xam nañ li xale bi di dund balaa ñuy mën a def li nga xam ni moo di loolu? Léegi ma leen di laaj yéen Sénégalais, en tout cas man personnellement moom, c'est à dénoncer. Xam la moo tax ma ne leen c'est à dénoncer? Kooku noonu tey jii nii, bu ñu xamee li nga xam ne moom moo am ba ñun ñëpp ñu siy wax, dénoncé wuñu ko, defuñu si li nga xam ne moom moo di war, xale bu jigéen bi porte, jàppale wuñu ko mu porter plainte, kooku noonu beneen xale bu mu mënti def loolu wala beneen jigéen bu mu mënti violer, parce que dégg naa génn dëkk boobu dem si beneen dëkk, ku mu mënti violer, ñun ñëpp nous sommes complices. Ëllëg si biir Yàlla dañuy laaj. Ñun dañu xam ñu noppi, jàppalewuñu loolu noonu, maanaam defuñu si ay jéego ba loolu mën a saafaraw. Ñun ñëpp ay complice lañu, muy islam, muy ñàkk islam, lépp luy loi. Tey jii nii ku si nekk sa conscience warul taxaw, ndax xamoo ban doomu jàmbur la koy defati. Kooku noonu bu fekkee dafa lépp, parce que waa ji dafa feebar. Lii moo lay won ni maanaam téye feebar bu bëri baaxul. Ndaw si nag moom mu ngi def li nga xam ne moo di cri de cœur. Te wax dëgg fa Yàlla nag, Macky Sall, gouvernement yi amul pouvoir boo xam ni mën na ne waa ji ñu delloo si ko depuis Sénégal ba foofu noonu, parce que jour bu waa ji waxee loolu, bu Macky Sall waxee loolu, wala gouvernement bi, wala ku si war a doon bu waxee loolu, li nga xam moo di waa Arabie Saoudite, waa ji ñàkk baxanam. Léegi nag ma leen di laaj yéen en tant que Sénégalais, ma leen di laaj en tant que seen moral, ma leen di laaj en tant que seen xel, lan mooy solution bi? Waa ji dañ ko war a bàyyi mu sedd, wala waa ji dañ ko war a dénoncer, ñi def li nga xam ne mooy saafara si, maanaam justice soit faite? Loolu laa bëgg yéen tey jii ni ngeen tontu ma. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen jox daje si beneen vidéo. Le combat continue. Ku si mënul bokk, ñun faale ñu ku ñuy ànd, ñu ànd ak def li nga xam ne moom mooy li war si biir dëkk bi, préserver nos valeurs, wax li nga xam ni moom moo war a wax, génnee li nga xam ni jaratoo génnee. Loolu mooy li nga xam ni moom moo di vidéo bi. Lord West la woon ak yéen. Wasalaam.